Asalaamaaleykum téléspectateur u Deuxième News yi, amati mbégte ak kontante jàkkaarloog yéen ci seen troisième numéro Seet si ma. Di nuyu ñi nga xam ne nii ñoom lay àndal saa su ne ci liggéey bi, commencé ko suñu réalisateur bi nga xam ne Sow la Jéeri, moom mi nga xam ne mooy jinne réalisateur yi, di ko nuyu bu baax. Di nuyu suma caméraman bi nga xam ne nii aussi dama koy sonal saa su ne, muy Kumba Kumba Gumbala, suma jigéen, suma xarit, suma séddoo, suma lonko. Di nuyu suñu coordinatrice Bintu Diop Diobu Juba, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal chaque fois rek Yàlla oyofal li nga xam ne mooy yéen bi ñuy teg ci kawam. Yombut, waaye nag góorgóorlu rek, Yàlla na Yàlla jàppale bu baax a baax. Di nuyu ki nga xam ne aussi sama jigéen la, suma xarit la, suma lépp la, muy Mado, ki nga xam ne nii moom it daanaka moo Kumba ñoo yem ci man, dama leen di sonal lool. Émission bi nag def na ci liggéey bu am solo, muy soxna Mado. Ba pare aussi saa yu may def émission moom mooy maquillé, di waxtaan ak man ci yu bëree bëree bëri. Maa ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal suma xarit, suma copain Kasevar, moom mi nga xam ni takkusaan su ne mooy bégal gars yi di émission boobu. Gars yi, bu leen ko fàtte, mooy Kasevar. Di nuyu suñu DG di Lamine Mbengue Mboro, di ko ñaanal bu baax, Yàlla dimbale ko, yokk ko ba ñi fi nekk ñëpp yëg seen bopp ci liggéey bi. Di ñaanal doyen mi nga xam ne suñu pap la, suñu maam la, nekk koo xam ne ni dañuy ñaan mu yàgg suñu kanam, di ñuy orienté, di ñu dolli li nga xam ne nii moom mooy xel matut, waaye moom saa su ne day waxtaan ak ñun ci li nga xam ne nii mooy expérience bi mu am ak li nga xam ne nii Yàlla may na ko ci ay at, mu xam lu bëri ci àdduna. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal ki nga xam ne moo yor des sport bi, di suma xarit, suma grand. Moom terrain la ñu yóbbu, di ñu dërëj, moo tax fi mu toll nii ñu léegi ñun ñëpp ay robot lañ, ay sooja lañu. Grand laay, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax. Ablaye Dieye, ñu ngi lay jaajëfal. Di nuyu Fatou Kiné, moom mi nga xam ne moom it ci kër gi la bokk, di ki nga xam ne moom it dafa polyvalent. Di nuyu ki nga xam ne aussi muy Madjouba ak ki nga xam ne mooy Mimi Touré, suñu stagiaire boobu, ak képp koo xam ne rek da nga nekk les amis de Deuxième News, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay. Émission bi nag, comme ni ma koy waxee rek, émission bi suma émission du émission Deuxième News, mais émission internautes yi ak téléspectateurs yi nga xam dañuy seetaan Deuxième News ñoo ko moom. Seet si ma, émission bi nga xam ne day valoriser bépp art. Tey nag, comme ni ñu ko waxee woon, lii mooy troisième numéro. Dañu bëgg rek muy level bi di gën a yéeg, waaye j'espère que tey li nga xam ne moom laa leen indil, téléspectateurs yi ak internautes yi dinañ kontaan ci li nga xam ne nii moom lañ leen indil. Balaa nag moom muy nuyoo, dama bëgg rek mu def ambiance, def show, daal di bégal ñi nga xam ne mooy téléspectateur Deuxième News. Deuxième News, la communication autrement. Bu ngeen bëggee seetaan li nga xam ne mooy Deuxième News, da ngeen dem YouTube, Facebook, Instagram wala ngeen dem TikTok. Lépp lu ngeen bëgg ci information bu leer, dem leen ci site internet bi nga xam ne mooy www.deuxièmenewskermassar.com. Lépp loo bëgg ci information rek, doxal foofu noonu. Léegi nag dañuy daal di avancer ci li nga xam ne mooy émission bi. Sama invité nag ndaanaan la boo xam ne nii kenn du ko naatam. Ma bëgg nag balaa muy présenté wu, mu def ambiance, bégal ñi nga xam mooy téléspectateur Deuxième News. Aco, indi ma teel li nga xam ne mooy sa micro, ndax mënoo yor micro ba pare di ambiance. Aco.
Yegg si woon.
Xam nga ne namoon naa la. Bilaay, xam nga ne namoon naa la. Xam nga ne namoon naa la. Bilaay, ku nangu lu Yàlla dogal, doo sonn, sa xol du jeex. Ku bañ lu Yàlla dogal, doo sonn, sa xol du jeex. Ku yóbbu la pépinière, solo la marinière, ba loo togg mu daal di neex. Xale yi ñu ambiance, xalal muy ambiance, bilaay ambiance, xalal muy ambiance, xalal.
Ey ay waay, ay waay, waaw, man de way naa leen, man de fonk naa leen. Sama yaay booy, man koy ñaanal mu gudd fan ak wér. Ay waay, sama yaay, yaay booy, sama yaay, ñaanal leen maay. Waaw, ay waay, buro buro laa di way, aji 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 buray, tey laa la wayal daale.
Jamono baa ngi Baba, xale bu xew si jamono baa ngi, télé bu xew si jamono baa ngi. Léegi télé bi moo xew, man de tey ma woy télé bi, télé bu xew baa ngi, ay waay tey ma woy leen.
Xoolal wi ne ko nuyoo, Baba dafay nuyoo, xoolal salaamaaleykum.
Baba woo naa lay, ay waay buura buura laa dee way, aji aji aja buuraay, tey laa lay wayal daale, way daale, way daale, way daale, tey laa lay daale.
Xoolal ne ko bilaay dinaa la wayal ba mu neex ma def ko débat, xoolal.
Baba lay waay.
Ne ko 10,000, 10,000, 10,000, man 10,000, xoolal ne ko lu bees a bees tool.
Ah, dama ne yaakaar naa téléspectateur joxal sama jëwriñ micro bi. Baba, jëlal micro bi, jëlal micro bi, nuyoo ak ñi nga xam mooy téléspectateur Deuxième News yi. Seen gan a ngi noonu, yéen ñi nga xam ne yéen a sopp li nga xam ne mooy Setsima, seen émission boobu nga xam ne mooy émission bu mag bi fii ci Deuxième News. Ñu bàyyi suñu gan mu daal di nuyoo.
Ñëpp waaw, di ziar waa télé bi nag.
Mën nga tuuti rek.
Ma ne ko ñëpp Waaw.
Wàccel micro bi tuuti rek.
Dëgg neexul, di ziar ñëpp nag.
Wàccel micro bi nii rek.
Waaw.
Waaw, acco.
Di bëgge ñëpp.
Jàkkaarloog moom.
Barki sëñ Fall, di bëgge sama waa koñ nag. Ñu ma jàppale, waa Sokabek. Waa ak waa Sotorak. Voilà, di leen bëgge bu baax ak sama baay Fall yi ma àndal.
Ndeysaan.
Ak sama xale bi ma àndal, mu doon nag xale bu ndaw. Barki sëñ Fall, di way li neex nag.
Macha
Mais dama koy ñaanal Yàlla rek, waaw.
Ndeysaan.
Moom mu jëm si kanam a kanam a kanam.
Waaw.
Barki Seera Fall, mais maa ngi bëggee ñëpp nag.
Képp kuy seetaan Deuxième News.
Waaw, képp kuy seetaan télé bi rek maa ngi lay bëggee.
Deuxième News la.
Waaw, Deuxième Musique. Ku koy seetaan ku ne rek maa ngi lay bëggee.
Ndeysaan.
Barki sëñ Fallu.
Ndeysaan.
Waaw, ñun moom ay ndaw leen rek, dañuy soog a door nag.
Ndeysaan.
Waaw, mais ma yéen ñag yéen moom am leen jàmm rek ba kenn laal leen.
Ndeysaan.
Ma xëpp ko paanu melentaan. Barki yonent bi.
Waaw Baba, kontaan nañ bu baax ci li nga xam ne ni mooy sa ñëw ci li nga xam ne mooy Deuxième News. Nekk télé bi nga xam ne ni yaakaar naa mujj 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 juddu gën a fës. Ndax li ko ñor rek mooy feeñal ñi nga xam ni tey jii ñu bëri bëgg nañ leen gis, du leen gis, wala ñoom bëgg nañ feeñ te amuñu fu ñu jaar. Ñun nag li suñu objectif ak li nga xam ne moom moo tax ñu jóg mooy feeñal ñi nga xam ne tey dañoo nëbbu, wane ñi nga xam ne aussi ñu ngi leen di gis, mais am na loo xam ne tey mu ngi ci ñoom, ñu bëgg ko jàll, mënuñu ko jàll. Deuxième News loolu moo ko tax a jóg. Kon Baba, dañuy dugg ci li nga xam mooy émission bi nga defee ambiance ak suma doom bi nga xam ne vraiment yaayam, ku ko xamul mooy yaayam mooy Kaja, Kaja Espagne, di fecckat bu mag boo xam ne yaakaar naa Kër Massar yëpp xam nañ ko. Ñaar ñëpp ay doom lañ, xam naa leen bu baax, samay doom lañ. Ma leen di jaajëfal bu baax, xam naa ne ay ndaanaan, parce que bu ñu duggee ci émission bi dina gën a neex, parce que xam naa leen, macha Allah. Yow nag dama bëggoon rek comme door ak yow ci li nga xam mooy émission bi, kan mooy Baba? Internet bi ñu bëggee xam kan mooy Baba, lan nga leen di wax?
Ah, mais Baba de mu ngi nii rek. Waaw, doon Baye Fall nag. Waaw, doon artiste bi nga xam ne tamit, waaw, Baba moom Baba ñëpp la. Man ñëpp a ma bëgg. Kër Massar ba Buun, ba Sotoraak. Waaw, ba Sokaabek ba mu dëkk, sama yaay fu mu dëkk. Ñëpp a ma bëgg. Baba daal mu ngi nii. Baba ñëpp la. Waaw, dama doon artiste boo xam ne tam fu ma jaar dafa met torop. Waaw, jóge Buun nekk si ñoom, maa ñoo doon tëggal Sa Kees.
Sa Thiès benn.
Raqu Balla Gaye.
Waaw.
Ñoo ko doon tëggal, maa doon ji ajiko. Waaw, Yàlla def nag sama yaay toxu Sokaabek. Ma dem Sokaabek, mais Baba moom Baba ñëpp la. Ñëpp laa fi nekkoon.
Faram fàcceel ñu Baba, Baba, Baba mooy kan?
Ah, maa ngi nii daal, man moom Baye Fall laa rek.
Xam nga nit ñi, xam nga internet bëgg nañu xam kan mooy Baba. Kan Baba, fu mu daare, fu mu dooree ak ci lan ak lan la nekkoon, affaire yooyu. Mais yaa ngi noonu tëggal li nga xam mooy Sa Thiès, lan moo la jëlee foofu?
Waaw, Sa Thiès, mais comme toxu rek, maanaam sama yaay am benn kër Sokaabek. Léegi ma ànd ak maire bi dem loger foofu. Waaw, ne foofu noonu, loolu moo ma jógee si ñoom Sa Thiès ak yooyu noonu. Waaw, mais maanaam daal instant bi nii. Waaw, man Baba daal maa ngi nii.
Mais relation yi sa diggante ñoom Sa Thiès ba léegi ça passe?
Waaw, ba léegi nii ñu ngi kii, ñu ngi kii, ñu ngi dem.
Mu ngi nice.
Combat bu amee nii naa damay dem stade. Damay def lépp. Mais man daal instant dama jël sama yoon boo nga xam ne nii mooy loolu. Ku am sa programme boobu ma ñëw jël la. Waaw.
Ma gis daawuloo yow bi ma lay xam daawuloo ànd ak ñii. Tey jii lan moo tax nga créé li nga xam ni mooy genre groupe bii nii quoi?
Mais instant bi, xam nga instant bi nii temps xale moo xew. Instant bi Lépp daal yëpp xale la.
Lépp daal yëfu xale la. Ku ne ci kër gi moom lépp wax mu musique xale.
Lépp daal Waaw, comme lu waay musique xale, waaw.
loo wax mu ne musique xale. Ma loolu la Nee na musique xale.
Lépp xale.
Moo tax nga jël intégré
Moo tax ma jël xale yi, waaw, ndax dëgg neexul.
Rien que nga ruube, pour nga ruubee gars yi quoi. Yow da nga jël xale yi pour utiliser leen.
Noonu la demee pour, waaw, non, non, du.
Non, attends, attends, attends.
Ndax xale yi.
Non, da nga jël xale yi pour def sa ginnaaw, parce que yow xam nga yow waxuma âgé nga quoi, mais yaa ngi ñu tolloo leen âge.
Non, bokkuñu.
Mais lu tax nga jël leen def seen sa ginnaaw? Da nga leen bëgg a utiliser wala?
Non, dama leen bëgg a defar pour ñu xam man aar bu aar fu ma jàngee aar. Ñun dañoo jàng aar bi nga xam ne nii mooy def nañ lu ne ci aar. Waaw, te gis nañ lu ne ci aar, ndax ñoom nag ñoom ñu ngi soog a teew.
Ñoom ñu ngi doog a door.
Waaw, ñu ngi soog a door.
Yow daal njàng mi daal da nga leen teg ci terrain bi quoi. Parce que man kuy jàng, ki ñuy jàngal warul feeñ de.
Waaw, ah.
Kan ki ñuy jàngal warul feeñ, daa war a ne ci suuf.
Waaw, daa war a nëbbatu.
Mais ñoom dañoo génn rek nga teg leen ci kaw.
Waaw, dañoo génn ma teg leen ci kaw gara ndax xam.
Lan moo seen talent la wala?
Waaw, pour bëgg ñu ne ci beneen temps rek.
Non, dañoo am talent wala?
Non, amuñu talent, talent bi sax am nañ talent tamit. Am nañ talent de. Ndax ñoom talent ngi si ñoom. Waaw, boo déggee ni ñuy waxee ni nga xam ne talent.
Voilà, Baba ngi noonu, mooy Baba Bongo, ngeen gën koo xam. Vraiment mu nekk un artiste boo xam ne dafa macha Allah, ngeen bu ngeen seet xoolee ni mu démarré rek ngeen xam ne vraiment ja am na fu mu jaar. Wane na boppam daal. Léegi nag Baba, ma bëggoon xam maanaam aar bi yow da nga koo donn wala daf la dab?
Aar bi? Non, man moom aar bi moom dondu ma ko.
Donnoo ko?
Dondu ma ko.
Ah.
Daf maa dab.
Amuloo mbokk muy wëy wala genre affaire?
Non, non, man aw ma mbokk.
Amoo mbokk bi wëy, amoo mbokk bi tëgg?
Amoo mbokk bi woy, benn ay mbokk daal man ñuy tëgg tama laa am, mais amoo mbokk bi woy.
Sa parents yi amul kenn ku ci nekk Waaw.
Artiste? Non, non, amul sam benn parent bu ñu nekkoon artiste.
Ah bon?
Waaw.
Kon daal yow affaire bi da la dab quoi.
Maanaam fu ma dëkkoon, fi ñu dëkkoon buun koñu saagees. Fi ñu dëkkoon noonu maanaam dama taqal woon ak kër géwél yi. Waaw, léeg-léeg man fa laa doon fooyee, fa laa defee sama lépp.
Yow foofu la affaire bi, virus bi foofu la duggee?
Fa la ma duggee, fa laa amee sama lépp. Waaw, mooy këñam Babacar Mbaye, ñoom Sidi Mbaye.
Waaw.
Waaw, ñooñu ku ne xam na leen. Waaw, buun nañ dëkkoon tamit, mooy loolu ñu ne si temps nii, temps booy daal. Ñuy tëggantu ay bidon affaire yooyu di fo yeeg yi ba affaire yi dugg ma nag, léeg-léeg ñu jékki-jékki na booy bi mbalax di ko jox tungu ne affaire yooyu, affaire yi fi la ma duggee nag ba nii.
Ok, yow daal affaire yi daal foofu la virus bi duggee ba léegi nii. Mais groupe bi nu mu tudd?
Groupe bi bii mooy Africa Rythme Bongo.
Africa?
Rythme Bongo.
Africa Rythme Bongo. Ah bon, yow nga ne yow doo géwal?
Non, du ma géwal, waalo waalo la.
Ah, waalo waalo nga.
Waaw.
Ah, kon donc yow daal kon comme ni nga wax dëgg la, kon daal affaire yi daal daf la dab nii quoi.
Daf ma dab, waaw.
Mu nekk lu am solo, téléspectateur Deuxième News yi. Li mu wax, parce que souvent gars yi boo nekk fii rek dañ ñu ne géwal la wala lii la, lawbe la wala nangam. Mais souvent tamit comme boo déggee li mu wax, affaire virus bi da koo dab. Te mu nekk lu extraordinaire. Mais Baba, sa début carrière ak say parents, naka la demee woon? Doon dañ ci jàpp wala métti woon na ñi ciy jàpp wala jàppuñu ci, wala yow naka nga ko doon dundee ko ak ñoom?
Seen ma dara. Ñoom moom tey lu ma def lu ne neex na leen. Waaw, mais ñu ci doon jàpp nii, mais tamit léeg-léeg tamit Mais léeg-léeg tamit ñu jékki-jékki na ma bàyyil sab géwél yi ngay topp ak yooyu noonu.
Comme naka? Ah, dana doon tere quoi.
Waaw, léeg-léeg ñu doon bàyyil géwél yi ngay topp, doo géwél, doo lii, affaire yooyu, ma ne ma lii laa bëgg.
Ok.
Waaw, ba si laa yàqee sama jàng ak lépp.
Ah, doon nga jàng?
Waaw, dama doon jàng.
Def nga école?
Waaw.
Ban classe nga bàyyee?
Ah?
Ban classe nga bàyyee?
Man sixième.
Sixième. Teel sa micro bu baax. Teel sa micro, sixième nga bàyyee. Mooy classe artiste yi quoi. Xoolal caméra bi, jàkkaarloo caméra. Maanaam yow daal sixième nga bàyyee. La moo tax nga bàyyi? La moo tax nga bàyyi?
Non, nekk si aar bi nii rek ak yaa ma gën a xam. Xam nga affaire moom bu la xasee ba Ah?
Mais aar tamit dafa laa jàng de. Aar dafa laa jàng de.
Ah non, aar dafa laa jàng.
Mais waaw, léegi nga bàyyi sa jàng ndax
mais léeg-léeg tam gars yi dañu doon ñëw si fenêtre bi nii fekk ma may jàng nekk si temps bi quoi.
Ne ci
ñu jékki-jékki jël benn sabar di yëngal si fenêtre bi rek, ma ne monsieur bi damay saw.
Yow kan moo la jàng? Kan moo la jàngal? Kan moo la jàngal? Ci kan nga doon kii, nga doon jànge quoi? Wala yow da nga duggoon ci néeg rek?
Maanaam aar wala?
Waaw, waaw.
Non, non, man maanaam Ousmane Sène moom mu njëkk a jox galañ ma tëgg, Ousmane Sène.
Ousmane Sène benn.
Waaw, rakk El Hadj Mbuub.
Voilà, waaw, ñu bañ a sori, parce que foofu des na, après dañ fay teg, nañ fa teg suñu baaraam, après ñu avancé. Sama réalisateur, su baaxee rek, ñu dugg ci li nga xam ne nii mooy suma jigéen boobu ma yóbbu ndeysaan démb ci naaj bi, xaw naa ko rey. Vraiment sonal ko lool nag, mais jëlal naa ko boisson, ndax Baba aussi jëlal na ko boisson muy mun naan ba biiram fees. Léegi nag, réalisateur, jinne réalisateur yi laay sopp la jéeri, ñu avancé, ñu xool témoigner, ñu déglu bu baax a baax li nga xam ne mooy témoignage yi ñu say mbokk yi def ak say xarit. Aco.
Man la yaay Baba Diop. Baba def lu baax si man, lekk dara bàyyi ma, lu mu am bokk na ko ak man ak ay magam. Bu ñu nee diw baax na ñu ndax mbokk yaa ko wax, te man maa yaayam. Fi mu toll nii bu ma waxul lu baax si moom kenn du ko wax. Baba ba muy xale ba tey man la xam, du lekk dara bàyyi ma, lu mu am foogoon na si man la jekk. Suñ ko nee Baba sax mu ne lu mu am sama yaay laa koy jox. Ba muy xale ba léegi. Maa ngi fàttaliku mu demoon benn tournée, damaa ñëw fekk ko si buntu kër gi, boobu ñu nga buun.
Ma ne ko waaye Baaba, tournée bi dafa jeex. Mu ne ma yaa jeexul da, sama xel moo nekk ci yow. Dañoo teg woyu Ndongo Lo rek, sama xel nekk ci yow. Mu ñëw mu ne ma yaay, mënumaa yeggali tournée ba ndax yow, ndax ba may dem événement dafa amoon te bàyyiwuma fi dara. Boo dafa yàgg a yar comme nii, mu jàpp ginaaram rey, ne ma yaay, sama yaram dafa daw, looloo tax ma waññeeku. Ma ne ko ay Baaba, di nga ma joole? Mu ne ma déedéet yaay, lu ma am bokk naa ko ak yow, ak ay lu ñu am bokk kook magam bi ci kër gi. Moo tax mu tudde ko doom, am na turandoo si kër gi. Xam nga ne soo baaxul kenn du la tudd doom, kenn du la yóbbu Màkka. Waaye Baaba du lekk dara bàyyi ma. Billaahi wallaahi, yërëm na ma, yiir na ma. Dafa indi ay jur sax ci kër gi, mu ne ma yaay yar ko ndax man rek bu ma yéexee, mu ne ma yaay jàppal nga rey. Yàlla na ko Yàlla yiir ci barke Seydina Mohamed. Bu dee maa ko jur ci farata Yàlla ak sunnas Mohamed, Yàlla bu mu gis lu mu ragal Baaba Jóob, te Yàlla bàyyi ko ak magam ji ci kër gi muy taaw, moom tam yàqul dara. Wax dëgg Yàlla, at ay rakkam ñu juboo boobu ba tey, kenn du dem bàyyi sa morom, muy magam bi ci biir kër gi. Maa ngi koy sant di ko gërëm, kontaan naa ci moom.
Leen nuyu yéen ñëpp. Baaba de moom xam naa sama wax du bëri quoi, ndax man mënoo ma wax. Moo topp ci man, man maay magam. Jox na ma cër. Lépp li nga xamante ne wax naa ko dina ko dégg. Du siggi sax xool ma. Ba si ñoom ñëpp, man maay seen mag, man maay taaw. Lépp li nga xamante ne sama yaay wax na ma ko si moom, bu ma waxee ak moom dina ma déggal. Nekk lu rafet ak cër bi mu ma jox, maanaam ma xam ne loolu yoon la, moo tax ma tuddee ko sama doom.
Baaba nag, boo ma laajee si moom, man dinaa si sawar. Baaba sunu loxo bii la juddoo. Waxuñu bii dox dajale, dafa judd sunu kanam. Maag yaayam démb lañ koy doog dugg. Yal na ko Yàlla la fa cat, yeggalil ko yéenam ak mbébétam. Xale bu neex a jur la nag, xale bu neex a jur la. Baaba ba muy xale, la muy am lay bokk ak ndeyam ba ni mu toll, ni mu toll. Baaxaat lu mu amul rek nga xam ni daa ji egseegul, waaye Yàlla sunu borom dina ko indi si kanam.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant. Man maamam laa, maa ngi tudd Dieynaba Seck, bokk ak moom si depuis buun ba fii. Mosuma woon baat bu ñaaw, mosuma woon kanam bu ñaaw. Baaba moom, macha Allah, yaayam moom fu mu tëdd na alhamdulilah rek.
Yéen waa Tawfekh, maa ngi di ziar leen, di leen baal àq, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax nag Baaba suñu doom ji sama kanam la juróom ak ay rakkam yëpp. Maa ngi yaay mi sax dañoo woon buur fekk te fekk na ay seex lañ ko ay seex da damaa duloo yaayam. Baaba bañul dara yaayam, bëgg aar bi, fonk aar bi, bëgg yaayam, jàppale yaayam, bëgg ay xaritu yaayam. Aar bi nag moom da koo bëgg rek, moo tax ca kaw ca kanam ci lu baax.
Baaba mii nag di xale bu baax, dëkk ci koñ bi, xamee wuñ ko lu dul yar depuis buur mu nekk tuut tànk si suñu kanam ba yegg si fii, ñu tuxal ñu indi ñu fii. Xamee moo ko nag lu dul baax rek ak yaru rek laa xam si moom.
Xale bu baax, bu bugg yaayam, bugg ay rakam, bugg ay magam. Bu yoree dàll, bu ñëwee, bu ko manqué nag dama ko soxla, magam da koy sumi jox ko. Bu solee yére, bu ko magam soxla, mu sumi ko jox ko. Rakkam yu jigéen yii, lu ñu bëgg tey ba suba mba Baaba mu nga ca. Masa ñu dem Kër Masa maag Awa Diouf mii, mu daje ñun ci yoon ñuy dox, mu ne naaj bi tàng na de, fan ngeen di dem? Mu ko dañuy ñibbi. Mu yëkkati 2000 jox ñu ne ñu seen paas, te bu ko neexoon du ñu ko def nag. Ay xale yu góor yu bari ci koñ bi, te buñ def daje yow ci biis, buñ toogee duñ la aba may nga toog. Kon moom mi zéro faute, yal na toog ba yóbbu yaayam Màkka.
Takk soxna ba may ceetal, mu defaat la même chose, jëli pièce am, fayuma ko dara, barke Serigne Saliou. Kon kooku tey bu ñëwee fii ñu koy defal interview, dafa neen acte bu nice, bu noble quoi, waaw.
Ba teral sa yaay, bu dee joxe barke kenn du la yërëm.
Bu dee joxe barke kenn du la yërëm.
Ne ko babuleel sa yaay, bu dee joxe barke kenn du la yërëm.
Baba teral sa yaay, bu dee joxe barke kenn du la yërëm.
Barki démboo Njaay, barki démb rek laay defal sama doom ji fii ay ñaan. Bu ko neexoon ba ma ko nee nangam ak sànq problème bii laa am, bu ko neexoon mu ne sama yoon nekk si, duma ko def, mais dama koy ñaanal saa su ne gudd fan.
Voilà Baba, j'espère que yaram daw na, yax des na, ndax vraiment man sax j'ai pas les mots, waaye yow tamit xam naa ne am nga loo xam ne vraiment sa xol fees na, ndax boo déggee li nga xam ne ni tey jii loolu la ñu wax si yow, kenn ku nekk bëgg na bu ñuy seede si yow mu dégg lii. Yow ana naka nga gisee réaction yi nga xam ne commencé si sa yaay ba ci kii nga xam ne nii moom mu mujjee wax?
Mais Fall, barke sëñ Fallou Mbacke, ñoom ñoo baax rek.
Waaw, bëggal ma seen bopp. Barke maam Seera Fall. Sokaabe moom bu duggee ba tey. Billaay, géwél sax bu fa tëggee laa wax nii, billaay, bu tëggee ba dañ naan bu Baaba ñëwul tëgg bi du neex. Wóor na sëñ Fall, ñoom ñoo ma jàppale, bëgg ma, bëggal ma seen bopp, barke Seera Fall. Mais man moom xaw ma dara, man maa ngi si ginnaaw gaa yi man. Mais barke sëñ Fall, ñoom ñoo ma jàppal, ñoom bëggal ma seen bopp, ba si sama yaay nag. Waaw, ak sama papa. Ndax ñoom tey bu nekkul woon ñoom tey day tey mu gën a ñaaw. Barke Seera Fall, ndax ñoom tamit ma jàppale si aar bi may def nii. Xam na ne du ma géwél de, mais tamit sonn nañu ma si dara. Barke Seera Fall, saa bu ma ñëwee naan ma gënal jàpp rek. Waaw.
Vraiment, ma gis aussi sa mag bu góor tuddee la doom. Loolu tamit yombut. Ana lan moo waral loolu sa digg sa relation ak sa ki nga xam ne mooy sa mag boobu ba mu tuddee la doom?
Waaw, mais moom maanaam tey maa ngi moom, man du ma sigi sax xool ko comme lu mu wax rek. Maanaam dañoo rusante sax, barke Seera Fall, suñu bët du daje. Tey jii moom tamit li tax li mu def noonu, man dama bett ba pare affaire man ba ma ko def, ba ma ko waxee man gëw ma ko. Bañ ma ko wax moom sax waxuma ko, bañ ma ko waxee man.
Bañ la waxee da laa tuddee doom.
Barke sëñ Fallou Mbacke, dama ne ñii seen nekkul dañ may mbalak wala léegi lii.
Ma gis aussi sa mbokku géwél yi. Xaw ma sa mbokku géwél, xaw ma ñi nga xam ne aussi yéen a bokk li ngeen def ñoom. Parce que foofu bëriwul ngay gis koo xam ne nii tey jii da ngay def nekk ci aar, di woy morom. Ma gis ñi nga xam ne mooy ñaari soxna yooyu ñi lay bàkk di la woy, te yow nga nekk en tant que woy ñi lay woy, loolu naka nga ko gisee yow?
Non, ñoom moom ñu baax lañ, samay nit lañ.
Yan relation ngeen am?
Dañuy daje si ay programme moom. Damay léeg-léeg damay si ay mariage, ndax man nekkuma si bongo.
Teel sa micro bu baax, normal.
Nekkuma si bongo yi kese quoi. Waaw, ndax man damay jouer ay sabar. Waaw. Man sabar sax.
Non, dinañ ñëw foofu.
Sabar sax la ma ñëw.
Dinañ ñëw foofu, dinañ ñëw foofu. Man kay maa ngi ci témoignage ba léegi.
Dañuy daje léeg-léeg ay mariage yu may jouer yenn affaire yi ne ñoom ñuy jouer langue maire yi yooyu noonu. Ci lañ xamante.
Xanaa daa am li ngeen di seq.
Mais léeg-léeg bu ma paree nii tamit mun naa am.
Teel sa micro, teel micro, sa micro normal.
Bu ma paree nii léeg-léeg bu ma jouer ba pare, mun naa am lu ma kii ñëw yëkkati ko jox leen.
Yow daal loo yor da nga koy, daa mel ni dafa mel ni loo yor da nga koy séddoo gaay.
Waaw, loolu la demee.
Parce que ki mujjee wax ni dama dégg yow dafa mel ni da ngay dox social. Parce que ki mujjee wax dama dégg ne xam nga dafa am problème, doomam dafa am problème. Mu wax la ka nga faj ko. Loolu tamit naka la demee?
Non, kooku instant boobu doomam dafa feebaroon, dañ ko sànni woon koot.
Dañ ko sànni woon?
Dañ ko sànni woon koot.
Dafa feebaroon daal.
Waaw, dafa feebaroon.
Feebaru xam-xam bu ñuul.
Waaw, xam-xam bu ñuul. Léegi mu woo ma affaire yi, tegal ma kii nii la demee lii, ma ne ko instant nag yor ma, mais naa am lu ma la envoyé bu soobee Yàlla.
Nga def sa participation.
Waaw, ma def sama participation.
Ah, voilà.
Mais faju ma ko nag. Damaa def sama
Faj nga ko, def nga sa participation ba moo tax mu koy wax. Kon voilà, yéen ñi nga xam ne aussi yéen ay téléspectateurs u Deuxième News yi aussi nekk ay artistes ak ci loo mën di nekk, yaakaar naa ku dégg li nga xam ne nii moom lañ témoigné Baba wala li nga xam ne moom lay def, war nga kaa mën roy. Sama réalisateur, xanaa ñu nga jox ma benn jingal rek ñu daal di duggaat ci li nga xam mooy émission bi. Mais téléspectateur, bu ñu fàttee Deuxième News war nga ko am ci YouTube, Facebook, Instagram wala TikTok. Bu ngeen bëggee tamit seetaan li nga xam mooy information yi, da ngeen dem fi nga xam ne mooy www.deuxièmenews_kermassar.com. Télé bi mooy télé bi nga xam mooy wane ñi nga xam ne ni dañoo ne si ginnaaw bëgg feeñ feeñu. Mooy télé bi nga xam ni képp ko am information, information bu munti doon, soo ñëwee dinañ ko traité, jàllale ko comme ni nga ko bëggee. Événement boo amee ak bu mu doon, dinañ ci taxaw liggéey ci liggéey boo xam ne nii yow sax da lay yéem. Kon la Deuxième News, la communication autrement. Nuyu parce que sama émission xam naa bu mu topp nuyu day jël sama temps. Waaye ñi nga xam ne nii aussi mooy mbokk yi nga xam ñi ngi nekk Darou Missel, ñi nekk ba Sotrac, ñi nekk Tivaouane Peulh, ñi nekk fi nga xam mooy Malika ba Yëmbal, suma famille, famille fa nekk, famille Ñaa, famille Mangane, ñëpp ñi nga xam ñu ngi seetaan Deuxième News, maa ngi leen di nuyu, leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu suma benn yaay boo xam ne nii moom mooy mama Oley, nekk fii ci Kër Massar Unité 6. Baba, dama dégg ne yow da nga doon tëgg li nga xam ne nii mooy sabar. Ana lan moo tax nga bàyyi sabar yi ñëw ci bongo yi? Yëkkatil micro bi.
Non, sabar bàyyi ma ko sax.
Mais nekk man gisuma nga joué sabar ah.
Non, bàyyi ma ko.
Parce que téléspectateurs yi ñoo ne naa laaj li nga xam ne mooy lan moo tax nga bàyyi li nga xam mooy sabar yi ñëw ci bongo yi.
Non, bàyyi ma sabar yi sax.
Léegi lan moo tax nga concentré wu ci bongo yi?
Sama kii si bongo yi, maanaam instant dañoo tolloon si jamonoy coronavirus.
Waaw.
Waaw, te sabar yi doxatul.
Sabar yi Sabar yi dox, kon daal li sabar yi doxul moo tax nga ñëw ci bongo yi.
doxatul.
Kon bongo yi gën a dox.
Waaw, borom kër la. Mënuma toog di xaar sabar yi. Te jamonoy corona lañ nekkoon moo tax. Coronavirus kenn génnul, bongo rek nga mën a jouer am dara.
Am dara.
Waaw.
Léegi loolu moo tax daal nga bàyyi li nga xam ne moom mooy sabar yi dem ci bongo yi.
Non, sabar bàyyi ma ko, maa ngi jouer ba léegi. Waaw, maa ngi jouer ba léegi.
Yaa ngi sabar ba léegi?
Waaw, maa ngi jouer sabar, maa ngi jouer tama, maa ngi jouer lépp.
Ah bon?
Waaw, maa ngi jouer.
Kon daal sa maanaam bongo yi daal moo gën a yomb am xaalis.
Waaw, instant yi kat mu instant yi mooy fay kat. Comme instant yi kat.
Lu tax mu gën a yomb kay moo jàll dafa maanaam xaalis bi fa la nekk.
Non, non.
Wala moo gën a yomb quoi. Parce que bongo, man bongo dama ko gisul ci li nga xam ne mooy ci kii quoi, maanaam boo demee tey jii ci kiiw musique, gisoo fee nañ def ko, instrument yëpp am, mais amul moo ci kiiw musique amul, gisuma fa bongo. Instrument yëpp gis naa ko, mais bongo amu ci.
Waaw, amul.
Yéen ngeen créé bongo, bon, di tànqal nit ñi rek. Rëb rëb rëb, jigéen ñi xaw ma ñoo jigéen ñoo bëgg bruit, ngeen ànd ak ñoom. Yéen daal bruit daal moo leen neex.
Non.
Parce que foo leen dem fu nekk, yaakaar naa kenn dootul dégg.
Mais du bruit sax. Xam nga bongo yi tey moo gën a yomb. Xam nga sabar tey mënoo ko dugal si biir néeg. Tey boo ñëwoon ci xew, sabar mënoo ko dugal si biir néeg. Waaw, mais bongo yi tey mën nga ko dugal fu ne, saal sax mën nga ko fa dugal.
Kon daal bongo moo ëpp xaalis.
Waaw, moo ëpp xaalis.
Moo ëpp xaalis.
Waaw.
Moo gën a yomb.
Moo gën a yomb.
Maanaam charte bongo daal moo gën a yomb.
Waaw, moo gën a
Bon, donc xam nga lu ma bëggoon. Ngeen woyal ma jigéen ñi. Jigéen ñi laa bëggoon ngeen woyal ma.
Jigéen ñi, waaw.
Improviser ma ci jigéen ñi. Ñu xool.
Mun na nekk.
Ayca, bismillah. Yéen nag da ngeen di wàcc seen loxo ndax ñu mën a dégg woykat bi. Waaw, da ngeen di wàcc seen loxo en douce rek. Deuxième news, la communication.
Ey, tey ma sagal jigéen ñi, ndax jigéen ñooy suñu yaay, suñu yaay, suñu yaay. Man damay gis góor guy door jigéen, góor guy saaga jigéen ooy. Sunu yaay yi, sargal leen. Tey ma woy sama yaay Kaja Njaay, moo Xawa ñoo bokk ndey ak baay. Faasa rek lay Kaja Njaay.
Ne ko jigéen la Yàlla may lu góor atanul. Ne ko wasi nag boo tak nampal lu góor mënul.
Sama yaay ma teete nampal maay, ëmb ma sama yaay, sama yaay, sama yaay ñaanaleen maay, sama yaay booy ñaanaleen maay. Baba mu ngi nii daa teral jigéen, daa sargal jigéen ooy. Abdou ngi nii daa teral jigéen.
Xoolal, ne ko jigéen, tey ma woy la wane la ndax danga gore. Ah, jigéen ku ko woy woy na jàmbaar. Xoolal, ku ko woy woy na jàmbaar. Jigéen ku ko woy woy na góor piir. Wuy ne ko jigéen, dinaa la woyal ba mu neex, ma def ko débat.
Débat.
Tanjogu liir ko ba mu neex, mu def ko solay. Am nga ngor, am fayda, bëri cas, kenn yabagu la. Ni leen jongo maa ngi. Ni ko jigéen, jongo maa ngi. Wuy ne ko xoolal jigéen, wuy ne ko woyal.
Jigéen yaay. Papa Ndongo Lo woy na jigéen ooy.
Ko Yàlla buur am ngërëm, déggoo ma seen dama talaa. Xoolal ma si taasu ay téere teg ko si temps. Xoolal, jëlal sa bic, tekkil sa kaye. Moom moo lu mu wax da du si jaaraat ay raba ma kay dee.
Wax leen ay raba ma koy dee yow.
Wuy ne ko xoolal, yow ne ko jigéen, dinaa la wayal ba mu neex, ma def ko débat. Ne ko jigéen, sa yaay liggéey lii, affaire bi nday ci la. Jigéen, sa yaay liggéey lii. Ne ko man sama yaay aawo la, man sama yaay, man sama yaay, ku jur sama yaay, man sama yaay, ku jur sama yaay.
Awalaay.
Man mii sax.
Awalaay.
Man mii sax.
Awalaay.
Sénégal aawo yee ko yor. Nee leen aawo yee ko yor.
Sénégal awa yee ko yor.
Xam nga lu ma neex si aawo?
Lu la neex si aawo?
Xam nga lu ma neex si aawo?
Baba, lu la neex si aawo?
Ne ko aawo xolal, dinaa la wayal. War naa la duma la sewal. Sa jikko yiw na, sa jëmm ji man duma si doyal. Moo tax ma lay wayal. Tàccul awul, ñu rëkk bongo yëngal ngéwël. Aawo.
Ey, Papa Ndongo Lo dem naay.
Xoolal soogi Baba, dinaa la wax yi ñaar.
Ñaare.
Maa la ko waxal.
Waxal.
Yow yaa ko jom te du ko
Extraordinaire. Téléspectateurs yi, yaakaar naa kontaan mais nag ñaareel yi mer nañ de. Baba, ñaareel yi mer nañ la de.
Maadou.
Ñaareel yi mer nañ la, woyal jigéen nga woy aaw bàyyi ñaareel.
Mais dëgg neexul, ma ne ko ñaareel, mais man sama yaay aawo la.
Ak man.
Ma ne ko sama yaay aaw, man mii sax aawo la. Man mii sax aawo la.
Xanaa neex, yéen a ko dégg, téléspectateurs yi, sama invité ne moom it aawo la, yaayam aawo la, waaye moom it aawo la, am na fu mu ko teg. Lan moo tax nga ne aawo nga?
Mais man damaa bëgg sama yaay moo tax.
Oh là là.
Damaa bëgg sama yaay.
Merci.
Barki yonent bi, dama koo bëgg.
Man mii sa yaay démb tuuti mu jooyloo ma, ndax man dama bëgg sama yaay.
Dëgg la.
Ndeysaan, yaay ku bëgg yaay ku nekk rek da ngay tedd.
Ndeysaan.
Kon Yàlla na Yàlla jàppale ci li ngay def, macha Allah, ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal, mooy groupe bi naka la sax di Africa.
Africa Rythme Bongo.
Africa Rythme Bongo. Mais Baba, bëggoon naa xam li nga xam ne ni moom mooy bongo, an lan lañ ko defaree, nga décortiquer ma ko yow benn par benn, nan lañ defaree bongo? Yenn matière lañ defaree li nga xam mooy bongo?
Waaw, bongo. Waaw, lii moom kii la. Ma ne ko kii ngay jël la, contreplaqué.
Yëkkati ko.
Contreplaqué bi ngay jël.
Waaw.
Waaw, contreplaqué.
Xaaral ma teel micro bi nga décortiquer ko benn par benn.
Waaw, lii contreplaqué la.
Wuyul.
Boo jëlee contreplaqué teg ko ba pare. Waaw, lii moom ay pont la ak yooyu noonu. Lii pont moom ñëpp a ko xam. Léegi nga jël bant bii nii teg ko si benn, dina amaat beneen bant bu mel nii. Bant boobu nga def ko si biir.
Nga dugal ko si biir.
Nga dugal ko si biir.
Ok.
Moom mooy téye kii bongo bi. Waaw, lii moom ay laam la.
Laam.
Waaw.
Laam mooy yi ñuy daggee kii.
Mooy li gars yi daggee kii, waaw.
Ok.
Lii moom fer la.
Fer la.
Waaw.
Moo ko téye quoi.
Moo koy téye. Waaw, lii moom ñëpp ko xam moom. Kii mooy cas bi.
Mooy cas bi.
Kii mooy cas casal.
Moom mooy Mooy.
Tout tasar. Kii mooy tout tasar.
Mooy tout tasar.
Waaw.
Li ci suuf lu mu doon?
Ah.
Li ko ëmb lu mu doon?
Kii mooy ngàccu.
Non, li ko ëmb, li ëmb.
Ah, lu ko ëmb mooy leket bi.
Ah, lii leket la.
Kii mooy leket.
Leket bi moom moo dara moo ñaale ko ak dara, nii dañ ko jënd, nii ngeen ko jënd, nii ngeen ko defaree.
Kii dinañ ko jëndee, dinañ ko defaree, mais bu
Defoo leen dara, dafa nii bu seytaane la.
Mais ah.
Defoo leen ci dara.
Non, mais buñ ko jëndee ñun faa ñu am lu ñu ci def.
Waaw, loolu laa bëgg xam lu mu doon. Loolu laa bëgg xam lu mu doon.
Dinañ ci diw diwtiir rek yooyu noonu.
Ak lan?
Ay diwtiir rek lañ ci def ak yooyu daal.
Non, yeneen amul secret ci biir.
Non, amul yeneen.
Ah, teel sa micro.
Ay diwtiir la rek.
Teel sa micro, Baba. C'est am na secret bu des boo xam ne mu ngi ci biir te waxoo ma ko de. Parce que lii man daal dama yaakaar dafa am seytaane bu ne ci biir quoi.
Non.
Parce que saa yoo ko yëngalee, jigéen ñi moom yàgg dootuñu am jàmm. Bañ na ba léegi dootuñu tëgg woo artistes yi, yenn artistes yi, mais bongo maan rek la ñuy wax. Lu tax loolu?
Ah, mais daa am barke, leket moo am barke quoi.
Leket bi moo am barke.
Leket moo am barke. Ndax leket moom lañ daan duggee, moom lañ daan defee lépp. Waaw, te barke bi moom ñëpp moom lañ doon lekkee sax laax.
Leket bi daal.
Waaw, tey jii booy takk soxna sax si ngay lekk laax, si ngay def lépp. Waaw, moo tax dafa am barke.
Mais wax ma lan moo ne ci biir quoi, lan?
Si biir.
Secret bi laa, ban secret bi laa bëgg a xam.
Non, si biir moom amul benn
Parce que téléspectateurs yi ñu ngi may envoyé, internet ñu ngi may envoyé ay message di insister pour nga wax ma lan ngeen def ci biir leket bi ba tax.
Non, si biir moom Non, si biir moom amul dara moom.
boo ngeen ko yëngalee rek jigéen dootu am jàmm.
Xanaa si biir moom amul dara.
Li ne ci loxo bi lu mu doon ci loxo bi?
Li nekk si loxo mooy ngàccuru yi.
Mooy?
Ngàccuru.
Ngàccu, sama caméra woon jël ko. Jëlal ma, tàllal ko mu jël ko, parce que ñenn ñi xamuñu, parce que ñoom dañuy dégg affaire yi yëngu rek, mais ba il faut ñu décortiquer leen li nga xam ne nii moo tax affaire di am yenn bruit yi quoi.
Waaw, mooy ngàccuru.
Kon daal lii mooy nga ne la?
Mooy ngàccuru.
Ngàccu.
Ngàccuru lañ Ay kii la, tool la, genre toolu kii yi rek.
Lii lañ ko defaree? Lii lan la? Yi nga def ko sa loo doo lii du la gaañ.
Nga dagg ko noonu. Dañ koo tàmm. Dañ koo tàmm.
Du métti sa loxo daal?
Non, du métti sama loxo.
Ok, voilà, téléspectateur Deuxième News, yaakaar naa ne indil naa leen ndaanaan, ndaanaan boo xam ne tey kenn du ko laam-laamee, parce que Baba mii vraiment ku ko gis sax xam ne c'est un artiste. Parce que li nga xam ne nii moom mooy bongo, souvent gars yi xamuñu lu ci nekk, mais yaakaar naa am na coono pour defar ko, am na coono pour defar ko wala?
Waaw, am na coono moom.
Yan coono?
Bongo tëgg bi sax coono la. Ndax léeg-léeg nga tëgg ba da ngay toog sa loxo bi ngay téye laa bi sax day toog. Léeg day bàyyi, mais bongo yi daal coono bi moom mooy kii parce que fi ngay daggee affaire yi pour.
Ok, loolu daal mooy coono. À part ça amul coono.
Ak dag kii bi këppati beeg yooyu noonu. Loolu rek moo ciy coono, mais amatul beneen coono. Daaj bi moom xam naa ne méttiwul.
Merci Baba. Ñuy avancé ci li nga xam ne mooy yéen a ngi ci ba léegi seen émission Setsima, émission bi ñu leen tànnal sur la Deuxième News. Mu nekk émission, c'est pour bu nekk pour tous les artistes, képp koo xam ne ndaanaan nga rek wala sax bëgg a feeñ, Deuxième News dina la feeñ. Baba, ak art bi nii nga xam ne nii xale yu jigéen ñi dañ leen di topp guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg. Yéen jigéen ñi ngeen liggéeyal, maanaam yéen dafa mel ni yéen ak tailleur yéen a yem. Ana naka nga koy, naka la soxna si dundee li nga xam ne moom mooy li ngay def? Parce que yow n'importe quelle heure da ngay génn. Ak naka nga koy dundee ak soxna ak soxna yi nga xam ne aussi dañu ne ci mbedd bi, naka ngay dundee ak ñoom?
Ah, mais man moom xaw ma la, mais man sama soxna moom xaw ma la, mais daf maa yërëm.
Non, waxuma yërëm, ndax maanaam fiir na booy génn dina am.
Fiir bi waaw, fa laa jëm.
Heure yi ngay ñëw, boo ñëwee.
Fa laa jëm.
Ñu aco ñu dem.
Fa laa jëm. Waaw, mais moom loolu moom amu si problème boobu.
Ah.
Moom léeg-léeg sax programme sax ñun dañ may woo sax, moom moo may profité.
Mu pousse.
Waaw, moom mooy profité naa ma baaba gaawul nga dem programme balaa ñu lay woowaat.
Waaw, moom kii wu si lool, mais fiir na nag de, mais dina am fu muy yam ndax xam na ne jëkkëram artiste la. Te artiste moom kenn du ko fiire.
Kenn du ko fiire.
Ah, ku koy fiire? Ku koy fiire? Te artiste mënoo ko fiire si loo xam ne ni tam mooy loolu, te bu fekkee ku la bëgg moom, ku xam ne yow kii si yow lay am. Kooku waroo ko mën a fiire si lenn.
Est-ce que leer na? Yem gi nga wax noonu, est-ce que ci la?
Ah, man na moom damaa yem moom. Xaw ma.
Da ngaa yem.
Man moom damaa yem.
Bongo maan ñoo gën a bëri ay gel.
Non, mais man bokk ma ci bongo maan yooyu.
Damay laaj booy si ginnaaw de. Ma laaj booy, ma laaj booy, doo jël ay numéro des fois quoi. Dem ay programme jël ay numéro.
Non, man nekkuma ci temps boobu. Man moom bu ma xasee ba jeex, bañ ne ko programme bu xasee ba jeex. Ku ma engagé bu ma kiyee dama naan ko jox ma sama xaalis, dama am soxna. Ndax heure bi laay bañ Non, loolu moom ci la bokk.
Da ngeen am bayre de. Foo leen jaar, xoolal fi mu toll nii, xam naa bunt bi dañ ko am na ñu ne ci bunt bi.
Dëgg la.
Parce que bureau bi fi mu toll foo leen jaar bàyyi fa trace quoi.
Non, affaire
Kon sa jabar tey yaakaar naa ne waxoo ñu leen ci biir, waaye am na loo xam ne mu ngi ci ginnaaw tax waxuñu ko par rapport li ngay dund ci li nga xam ne aar bi. Par rapport xale jigéen ñi.
Waaw, mooy léeg-léeg moom mu jékki-jékki tàngal moom ne ma heure bi ngay ñëw lii ak lii. Mais loolu mënu see ñàkk ndax xale jigéen moom noonu lañ mel. Mais moom amul problème boobu, bu xasee ba wax loolu pare na ci, bu ma ne ko fi laa demoon lii ak lii jeex na, amatu si beneen problème boo xam ne dama jigi waaw.
Ok, yéen voilà, loolu la Baba wax de. Yéen internet yi nga xam ne yéen ngi seetaan Deuxième News, Baba nee na moom bon soxnaam rek lay am, xale yi jigéen ñi faalewu leen, liggéeyam la. Loolu de moom moo ko wax, leeru ma nag, leeru ma xam yéen ñi nga xam ne da ngeen koo xam. Ah bon, yéen jugé, waaye en tout cas moom nee na moom xale yi jigéen ñi moom bon bokku ci, waaye xam naa ñu ne sa ginnaaw booy ñu bëgg ay bëri nañu ay gel de booy.
Booy moom mooy noonu, booy moom kii moom xam naa ne moom nekkagul si lool, mais kii moom booy bi moom doxaan rek lay def. Kii booy bi.
Yéenay ànd de, nee na wax ma sa waay.
Doxaan Doxaan rek lay def.
ma wax la jikkoom. Doxaan lay def.
Te xale bu ndaw la.
Ah, te yéenay ànd quoi, te yéenay ànd.
Waaw, léegi dafa Non, léegi dafa commencé ëppal léegi.
Yéen a ngi dégg ah. Waaw, joxal ma, joxal ma.
Ku bëgg yaayam sa man sama yaay booy ñaareel la. Fa Njaay moom ñaareel la. Sama yaay booy ñaareel la. Ku bëgg yaayam sa loxo may xool. Sama yaay booy ñaareel la. Sama yaay booy ñaareel la. Sama yaay booy ñaareel la. Fa Njaay ñaareel la. Awa Njaay yaa awa la.
Ne ko xoolal seesi ne leen ça c'est comme ça mamba ma wooy partout.
Booy bi de coow fay na lakk gi.
Day fayu.
Xam nga lakk gi naroon a taal kër gi. Mu joxal ma ko, joxal ma ko micro bi. Maanaam ndaay gi naroon a taal kër gi moom fay na ko ndax da ngaa woy awoy bàyyi ñaareel moom mu jékki-jékki siif. Waaw, moom nuyu naa la. Jekki sa micro.
Waaw.
Wala ngay wax baax nag, na nga def?
Maa ngi fi.
Waaw, moom lu moom doo dugal ci aar.
Man damaa gis sama moroom mi nekk ci aar rek, ma xam ne sama yaay fecckat la.
Waaw.
Ah, aar bi neex. May seetaan ci aar bi. May xam lii ci aar bi. Moo tax léegi nag damaa jug pour doon sama yaay.
Yow sa yaay fecckat la. Yow sa yaay fecckat la. Fecc moom xam naa ne parce que est-ce que après du ñamal gars yi sax, parce que sa yaay fecckat la, man fecc laa la xamee. Mais moom nga jékki-jékki rek ma koy gis ci jàkkaarloo yeeg ci sabar yeeg, kan moo la poussé ci loolu?
Loolu Waali la, Waali moom njëkk a dugal ci Géew Waali mel na.
Waali ba? Ah, Waali ba dëkk koñ ba.
Waaw, moom moo ma njëkk a dugal ci géew, jox ma micro, mu ne ma woyal.
Mu ne la woyal. Sa premier jour naka la demee?
Sama premier jour tamit. Damaa téye micro rek, xaw ma li may wax, ma tiit.
Nga tiit.
Waaye léegi moom soogi bële ak bii bokkul.
Ah, léegi xoolal yéen téye leen seen yéen té bu leen tëgg, tëggaloo ma leen yow acapella ma dégg.
Ndey ndey kenara baay baay ñëpp la.
Na ko kenn accompagner ak rythme.
Soogi mu nekkoon xale màgg na. Sama yaay duma la fala duma la kafe. Mama yaram naa lay.
Waaye may xaalis xaalis waaye.
Sama yaay, sama yaay, Adama Njaay mooy sa baay. Yaa bokk ak Fa Njaay ndéeg baay yaay. Yaa bokk ak Xawa Njaay ndéeg baay ka jaay ndi joor. Yaay booy, sama yaay laa am.
Sama yaay daf ñoo yërëm loole. Mama Njaay ñaa. Mama Njaay. Mama Njaay, lu tax may woy sama yaay? Ndax sama yaay daf ñoo yërëm. Sama yaay suñu joxul duñu lekk. Moo tax ma woy sama yaay. Sama yaay moo ñu nampal. Sama yaay moo sukk si lal hôpital, muy jooy nakaru xol. Sama yaay, yaay.
Léegi ne ko sa yaay, xoolal Kaja Espagne, doomi garmi la, ne ko Kaja, boo tëddee nelawal, segi na bandang, xoolal lu bees a bees.
Oh là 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 là, Sogui, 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 teel micro bi, teel micro bi. Gis naa ni vraiment am na foo jaar ci li nga xam ne nii moom mooy nga def, parce que yaay fecckat la. Tey jii nga ñëw fecc fu mu toll nii, bu taxawoon fii di fecc, tànk bi du laal suuf. Fecc rek lay def, loolu ak xamee. Parce que souvent dama doon dem ci yenn programme, dama koy fekk, mais xoolal, fecc rek lay def, yàkkamti nag booy tëgg, su booy tëgg mu la jiit ay feccal. Tey jii ñu gis ko muy woy, vraiment aussi tamit nga daan man nag, gars yi dañuy daanu, gars yi ne si ginnaaw dañuy daanu. Vraiment ñu lay ñaanal bu baax a baax ak nga xam ne seen groupe bi nga ànd ak Baba mi. Lan moo la booleeg Baba yow?
Baba daa nekk ku baax.
Lan moo leen boole?
Ah.
Lan moo leen boole?
Baba maa bëgg rek, heure buy dem programme nag du ma yóbbaale, maa bëgg. Maa ngi koy ñaanal. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba mu fekkee njëriñ doomam, loolu rek laa koy ñaanal.
Baba xaalis boolewu leen?
Ah.
Yow da ngaa jut teel teel a bëgg xaalis booy.
Ka man. Man daal lu ma am, sama yaay. Soxloo ma dara, su ma amoon ay milliards, sama yaay.
Ndeysaan.
Sama yaay lu mu ma defal, su ma ko xalaatee damay jooy.
Oh là là, oh là là, macha Allah. Baba, jëlal micro bi. Ñu gis mu nekk xale, nekk ndaw, déggal la, yéen ñaan ngeen di ànd. Yow lan, kan moo la boole ki nga xam mooy Sogui, doomu Kaja bi?
Non, daa am benn jour boo xam ne dañ ma invité woon Projet TV, mooy télé Kër Massar. Waaw, ma war fa jouer benn émission. Waaw, ñu invité waale yaayam quoi.
Kaja.
Waaw. Yaayam ñëw fa, ma war a jouer foofu noonu ay sabar ak ay bongo. Pour mu war ñu feccal affaire yooyu noonu. Daa ko gis mooy loolu, booy bi ñëw ne ma damay way. Ma ne ko jël micro bi ma xool. Mais bu mu jëlee micro bi yuuxulu doy waar. Man mi sax sama yaram daa daw fi ma taxaw. Barke Sëñ Fall, woo yaayam na ko.
Teel sa micro normal, teel sa micro normal.
Woo yaay ji na ko booy fu may demati, dee ma ko jox ma ko yóbbaale, ndax kii sama doom la.
Kon yaayam moo la ko libéré.
Waaw, moo tax bu may dem ànd ak moom. Léeg-léeg sax yaay ji damay daje ak moom, mu ne: "Baaba, ana sa xarit kër ga de, maa tey jeeju woo?" Ma ne ko: "Noo, tey jeewu ma."
Est-ce que du xaalis bi nag?
Barke Seera Fall.
Est-ce que du xaalis bi?
Ah.
Est-ce que du xaalis bi?
Non, non, du loolu sax. Léeg-léeg xam nga programme moom nekkul chaque jour lay am. Programme moom nekkul chaque jour lay am. Tey da ngay jeeju, suba doo jeeju.
Ok.
Waaw. Mais man moom du problème xaalis, ndax man moom xaalis ma boole nit.
Ndeysaan.
Man bu ma naree boole nit sax, man ma bañ a seddu sax, ñoom xam nañ loolu si man. Damay dem programme ñëw séddale xaalis, du ma seddu.
Macha Allah.
Barke Seera Fall.
Macha Allah, loolu rafet na. Yàlla na Yàlla dëgëral ànd bi, Yàlla na Yàlla dëgëral groupe bi, jàppale leen ba yéen a xam fan ngeen bëgg a yegg, Yàlla egg leen. Mais en tout cas li ma gis nii, boo leen jàppee bu baax a baax, mën na àgg fu sori, ndax yéen a ngi ci rythme, yéen a ngi ci temps, te aussi vraiment collègue, maanaam déggoo bi ngeen déggoo dafa am solo, parce que ay nit ñi bu ñuy def lu mun doon rek nañu déggoo quoi, ba comme ni Deuxième News, xale yi fi nekk xam ni ñu liggéey ñëpp benn la ñu déggoo doon benn say. Li bon daal mooy nga beru nekk benn yow kese, mais fexeel am ñoo xam dañuy nekk sa ginnaaw souvent di la accompagner, c'est très important. Mais Baba, fan nga jàngee yow? Fan nga jàngee école? Foo jàngee école?
Bu ma jàngee école Fass.
École Fass.
Waaw.
Ah ok, école Fass nga jàngee daal.
Fa laa jàngee, waaw.
D'accord. Baba, ñu bëgg a xam ndax ku yéen bongo maan yi, maanaam am ngeen li nga xam ni moom mooy structure, organisé wu ngeen daal, yéen bongo maan yi, ndax organisé wu ngeen, ndax am ngeen benn association?
Association? Non, non, amaguñ ko.
Yéen daal kenn ku ne day dem yoon nii rek.
Instant kenn ñu ne ñun ñu ngi ci xew yi rek di kii nii, buñ ji xew.
Mais est-ce que loolu du erreur, Baba?
Ah, mais du erreur pour, mais ñi ñoo ñu jàppale woon kat, amuñu ko ñu jàppale.
Ah, amu leen ko leen jàppale.
Waaw, gis ñu ko ñu jàppale tamit. Mais ñun ñu demee suñu bopp rek.
Mais bay say wewu tànk.
Ah.
Maanaam bay say wewu tànk te mbooloo mooy doole.
Waaw, mbooloo.
Yaakaar naa boo leen nekk ay bongo man aussi war ngeen mën a jéem a créer benn association. Ba xam ne ngeen ci nekk di waxtaan, kenn ku nekk boo amee problème sax ngeen mën xool naka lañ koy mën a am, mais yéen kenn ku nekk jaar yoonu boppam rek.
Waaw, mais tamit ni ñuy def, boo amul ko la jàppale kay nga xool sa yoonu bopp. Mais tey boo naree xaar ku lay jàppale tey kenn ngay dem.
Fii jamono ji léegi ñu ci bari kenn jàppale dul kenn.
Déet waay.
Jéem a xool sa affaire bopp, mais tamit nit ñee ñu war a jàppale te xam ne boo nga maan tamit. Waaw, ñoom tamit comme nit ñi ni ñuy xëyee di liggéey, ñoom noonu la ñuy xëyee dem liggéey. Voilà, ndax dañuy jëy programme ñëw, mooy loolu, bu ñu ñëwee seen kër lañ koy def, seen famille lañ koy bokkal ak yooyu. Waaw, kon maanaam tey jii ñu nit xëyee di liggéey, ñun noonu la ñuy xëyee dem liggéey ji ak suñuy bongo. Mais gisaguñu daal ku ñu jàppale, mais man daal kenn rek laa am ku may jàppale, muy Laay.
Yéen daal
Laay su ko sama benn xarit bu nekk Europe.
Moo lay
Fan yii lay ñëw, waaw, kooku moom xam naa ne moom mu ngi may jàppale si bépp côté.
Yéen daal organisé wu leen benn yoon.
Ah, mais ni ñu def, magu aari kay kiiwuñu si. Ñun xale yi ñu toog di leen déglu rek ne suñu temps. Ah, comme magum aari
Ci kaw loolu, parce que ñàkk organisation bi moo waral que première vague bi nga xam ne nii son excellence, ki nga xam ne mooy ministre de la culture, dafa jàppale artistes yi. Ma gis ne premier jour bi nga xam ne dañ ne li nga xam ne nii moom la ñuy séddale, c'est pour les artistes. Bongo maan yëpp daw dem foofu te yaakaar ci lañ bokk. Ci lañ bokk sax, mais bi ñu demee dañ leen laaj li nga xam ne nii moom mooy comme par exemple ci maanaam ci ban structure ngeen bokk. Am wanewu leen benn këyit bu firnde ne yéen a ngi ci art bi. Bu ngeen ñëw rek ne ay artistes yor seen i bongo. Jour boobu noonu yow yegoon nga ko wala yow? Ah, yegoon nga ko.
Waaw, yëg naa, waaw.
La léegi xam nga loolu erreur la, kon ñàkk a organisé wu baaxul. Maanaam ci loolu, maanaam corona bi, képp ku ci doon nelaw sa war ngaa mën yeewu. Parce que bi ñu demee, ñi nga xam ne tëgg bongo ñëpp ñu si bëri te aide bi jotuñ ci, première aide bi jotuñ ci, deuxième aide bi jotuñ. Léegi loolu nag pour man ngeen war na jàng, jàngoo lañu ba léegi ngeen topp seen yoon bopp rek, kenn ku ne dem dem yoonam. Loolu du erreur nga yaakaar?
Non, erreur la, mais erreur la du erreur, mais tamit am na ñoo xam ne ni tey loolu noonu ñu kii noonu, am na artistes yu bari yoo xam ne tey jotuñu si ba nii.
Waaw, jot bi ay négociation, parce que man bon dégg naa ko ci yenn gars yi. Parce que am na ñenn ñoo xam ne comme par exemple tey yow da ngay wax ne créé naa benn structure, Baaba nga ca, xam nga, Madoo nga ca, Kumba nga ca, te ñooñu ñëpp da nga fexe créé benn affaire rek pour yow ñu financer la. Après ñooñu ku nekk bu dee 50 000 nga leen war a jox, nga jox leen 10 000 francs. Noonu la demee. Yéen lu tax ngeen nangu lool?
Ah, mais tamit ñun tamit.
Yegg sa micro.
Waaw, mais maanaam loolu noonu am na loo xam ne ni tamit ñun tamit nekkul ñun tamit dañuy jékki-jékki rek di kii. Tey loolu day fekk tey nga xam.
Mais ni da nga war a xam li la war.
Waaw, day fekk yow nga xam koo xam ne ni tey kii boo demee si kii mu jàppale si loolu, nga dem si kooku mu jàppale.
Yow xamuloo
xamul. Artiste si boppam, artiste si boppam, artiste Kër Massar ak Buun si wàllu boppam.
Waaw.
Ñoom ñoo jàppalante wul seen biir.
Waaw, loolu mooy erreur bi nag. C'est-à-dire que bu ñu la jàppalewul, yow nga jàppale, parce que xam nga ne am na ay structure yu fi nekk. Tey SODAV mu ngi fi, AMS mu ngi fi. Leen lan moo tax yéen jéemu leen dem ci structure yooyu noonu pour ñu mën a reconnaître?
Non, man yooyu moom kii ma ko.
Mais da nga war a gëstu nag, parce que yow tu es un artiste. Yow artiste nga, li ngay def art la. Man yaakaar naa ne kon kenn mënu laa gën ci li nga xam ne mooy art bi. Kon yow mi nga xam yow yaa koy def, war nga mën a structurer sa bopp. Même bu ngeen amul benn organisation bi, yow nga jéem a fe am foo bootu pour mën yooyu noonu, bu ëllëg amatee aide yooyu, bu amatee nga mën jot sa wàll.
Waaw, mais tamit instant yii kat boo xamul ku ma jàppale ma jël.
Ah.
Dem jëli sama wàll comme ñëpp.
Non, du doo jëli sa wàll. Ma dégg, dama ne la il faut nga organiser.
Mais maanaam tey carte bi ñu koy jëlee quoi.
Waaw.
Mais carte bi ñu koy jëlee tey, yow instant am na yenn artistes yoo xam ne tey bu ñu ñëwee tey, même bu ñu xam amee carte boobu noonu sax. Tey yow ñu xam ne kii nii tey war nañ ko mën a yóbbu mu am carte bi nii.
Waaw.
Tey jii ñooñu dañ duñ la ko sax wax.
Mais nga def seen recherche yow.
Waaw, mais tey man mii xam nga man xaw ma su temps bi nekk.
Tey jii buñ la doon boo doon dem buun, xamoo fi nga jëm, da ngay laajte.
Damay laajte moom.
Mais c'est ça.
Damay laajte.
Da ngay laajte pour mën a dem. Bu la kenn yóbbu, yow nga yóbbu sa bopp. Mais nag nii ngeen di doxee nii, comme par exemple nekk ay bongo man organisé wu leen. Amu leen benn structure boo xam ne yaa ngi ci loolu, vraiment tamit erreur la. Man yaakaar naa ni war nga mën a préparer, parce que li ngay def nii nekk na loo xam ne lu am solo. Te war nga mën a bokk ci loo xam ne tey jii lépp luy ñëw di bokk ci réew mi ñu koy séddale artistes yi, nga jël sa wàll.
Ah, mais Yàlla baax na, nañ jéem a góorgóorlu rek ne suñuy kii rek. Waaw, jéem a góorgóorlu ne suñu temps rek ba Yàlla def lépp, waaw.
Waaw, Baba daal moom mu ngi noonu ci, mu ngi ci bongo yi. Bongo yi xam naa moo ko maanaam xëy dem wuti weccet ñëw indi njaboot gi, xam naa loolu. Mais nag aussi nga organiser wu daf ci am solo, parce que art boo koy def yaakaar naa ne war ngaa mën a préparer sa bopp, ndax ëllëg mooy tax. Parce que bul yaakaar rek yem fii, te bu dee fii nga yem rek yaakaar naa ne doo yàq sa art. Mais ñaan nga Yàlla tey ji dem Europe, dugg ci yenn kii yoo xam ne tey ji nga war a voyage, ñu laaj yenn kayit yi, te boo amul benn papier boo xam ne tey valable nga, sa génn dina xaw a compliqué. Léegi pourquoi pas loolu tamit nga prévoir ko?
Non, instant maa ngi ci affaire yooyu noonu.
Léegi boo fi jógee tey di nga ci dox?
Waaw, maa ngi ci affaire yooyu kay. Maa ngi ci instant, maa ngi ci.
Ok.
Maa ngi lijjanti samay affaire kay.
Léegi ma bëggoon a xam ñi nga ànd ak ñii, kan nga ci bokkal?
Ku ma si bokkal?
Kan nga ci bokkal yow?
Ku ma si bokkal?
Waaw, lan nga bokk ak ñoom quoi?
Non, maanaam instant yi nag kenn bokk ma see kenn lenn.
Ah, ay dox dajale.
Waaw, ay kii lañ, ñoom dañoo bokk nii rek, ñoom ñëpp ñu ñëpp ñu gisante rek, ñu bëggante, ñoom tam ñu jàpp ma. Waaw, xam ne maa seen grand frère tamit, ñoom ñu jëm a jiital ma. Waaw, ma leen di jàppale si bépp côté nag. Waaw, mais kii daal laa xam ne moom laa ëpp lu may àndal programme.
Moom nga Moom nga njëkk xam.
Waaw, Thiat. Moom laa ëpp lu may àndal programme, waaw.
Moom laa ëpp.
Ah, léegi jox ko micro bi mu nuyoo.
Waaw, man sama waay mu ngi dëkk Alaaj Baan.
Waaw, sang bi, na nga def?
Waaw, ñëpp rek.
Tur bi naka la? Nuyoo téléspectateur Deuxième News yi.
Waaw, saa moom maa ngi leen nuyu, di leen sant bu baax nag. Waaw, ndax tey moom moo loolu, sama xol dafa fees quoi.
Ndeysaan.
Ndax sama waaj, barke Seydina Mohamed. Lu moom man ci bongoom moom la quoi.
Moo la ko jàng.
Billaa wallaahi. Ci sabar sax laa gën a ay.
Ah bon?
Billaay.
Ndeysaan. Léegi yow la moo la booleeg Baba?
Ba yàgg nañ de. Waaw.
Depuis kañ ngeen di ànd?
Ma maa moom. Yàgg na. Ma Baba xamante yàgg sax nag moom jàppatuma quoi.
Jàppoo ko
Billaay.
Léegi yow, est-ce que doo ñu waa mais man lii la koy wax di sabar, lu tax indi woo ko Baba? Sabar.
Sabar gars yi dañoo joué beneen programme.
Dañoo joué beneen programme. Léegi ñu jox sa waay moom, ana yëkkatil bongo bi individuellement, nga ñamal ñu tuuti ñu xool. Da bàyyi ma teel la micro bi. Jëlal, jëlal, jëlal. Waaw, ah.
Baas la quoi.
Ah waaw, ñu baas bëgg nañ. Waaw, ñamal ñu ci baas bi. Accompagner leen ko, accompagner leen ko, ñu xool. Individuellement ñu xool. Voilà, yaakaar naa loolu leen rek. Kon moom dafa kon yéen affaire dafa am basse, am li nga xam ne ni moom mooy, mën nga ma expliquer comme par exemple li nga xam mooy instrument yi, benn bu ñu nekk lan lay joxe? Waaw, parce que moom nee na basse la yor. Yow lan nga yor yow?
Baas la man, bongo kii laa yor man bii kéngel la.
Kéngeli bee kuduru. Léegi joxal ma beneen élément bi. Ñoom beneen élément bi. Grand, ñu ngi lay remercier bu baax, di kontaan vraiment ci li nga xam ne ni moom mooy ànd bi nga ànd ak Baba. Grand, maa ngi lay ziar.
Maa ngi ziar.
Mooy sama doom la, doomu Kaja la. Tur bi?
Momo.
Momo, aco nuyoo la téléspectateur Deuxième News yi.
Maa ngi nuyu télé bi ñëpp, bàyyi ma kenn. Maa ngi nuyu sama yaay Xawaa, sama tante Xawaa, sama magu yaay Kaja Fa, ñoom ñëpp maa leen nuyu, waa Kër Massar, bàyyi ma si kenn. Baaba mi sama mag, sama xarit.
Ndeysaan.
Barki Yàlla, maa ngi gis la bëggal ko sama bopp.
Ndeysaan.
Baaba ma ne moom dañoo yàgg.
Waaw.
Ba may nekk lu ndaw, maañ daar misel, ndeysaan, xaw ma woon dara, moo ma gis rek jàpp mu bëgg ma. Waaye waa Kër Massar yéen ñëpp maa ngi leen nuyu, bàyyi ma télé bi.
Voilà, yow it aco, yow it ñu déglu la nga ñamal ñu.
Ne ko Abdou, sa yaay bu muy def lu baax, waaye sa baay muy def lu baax.
Baba lii xewul.
Xalal waaw waaw, Jéeri Ngoone May.
Waaw waaw, Jéeri Ngoone May.
Xalal Jéeri Ngoone May.
Waaw waaw, Jéeri Ngoone May.
Ñëwal.
Ey Mama Njaay, yoo cere booba neex na yaa jara wala.
Ay waaye cere booba neex na yaa jara wale.
Yoo Abdou ñëw na, ne leen moo jara wale.
Yoo Abdou, Abdou ñëw na, Abdou ñëw na.
Yoo ana Abdou ñëw na, moo jara wale.
Ay ay, waaw waaw waaw.
Yoo Abdou ñëw na, ne leen moo jara wale.
Malo gay na ko daan jal ay waay aya sa.
Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup. Kooku mooy Momo, kooku tamit di doomi ki nga xam ne mooy Kaja. Mais Momo, Momo, kan moo la jàngal bongo?
Bongo dama xaa donn.
Da nga kaa doon ci kan?
Ma xaa donn.
Ci kan?
Sama nijaay, ndeysaan, Kaalu Njaay, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana.
Ah ok.
Loolu maa ngi doon lu ndaw.
Ndeysaan.
Sama benn nijaay, fekk loolu sax judduguma, sama yaay moom doon wax isiwaay.
Oh là là.
Léegi loolu ma jàpp ko, bëggal ko sama bopp.
Teel micro bu baax.
Léegi loolu ma jàpp ko, bëggal ko sama bopp.
Waaw.
Sama nijaay boobu, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana. Lii nii lu may def, moom moo tax ma def ko. Sama maam day woy léegi, sama yaay day fecc bale, suñu waa kër ñëpp dañuy fecc bale.
Dëgg la. Ana Ibrahima?
Ibrahima mu ngi fii.
Daanaan baa ngi noonu, macha Allah, macha Allah. Baaba, jëlal micro bi, joxal kii nuyu jàllal, mais jox ko mu nuyoowaat, mu nuyu, mu nuyoo, présenté wu li nga xam ni moom mooy téléspectateur Deuxième News yi.
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu ku nekk ak sa tur ak sa sant. Maa ngi nuyu sama yaay, maa ngi nuyu waa télé bi, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu suñu waa koñ ñëpp, bàyyi ma kenn, maa ngi nuyu ñëpp.
Maa ngi nuyu suñu dëkkandoo yi, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn. Maa ngi nuyu sama mag yi, maa ngi nuyu sama rakk yi, maa ngi nuyu suñu waa kër Baya, sama mag bu baax. Maa ngi koy nuyu di ko sant.
Merci, merci. Téléspectateurs yi, kontaan nañ ci présentation bi nga xam ne ni Baba def na ko ci ñi nga xam ne ñoom lay àndal, muy African Rythme Bongo. Voilà, macha Allah, mu ànd ak ay xale yoo xam ne nii liggéey bi rafet na. Yàlla na Yàlla jàppale leen, suturaal leen ba vraiment ñi leen dégg fu kawe kawe. Waaye xanaa Baba, ñu kii rek laaj la ci projet, yan projet nga nekk, ndax yaa ngi préparé pour enregistrer ay single wala?
Waaw, instant maa ngi préparé moom lu bare bari sax. Waaw, maa ngi préparé benn single maak sama soxna, ndax man sama soxna day way.
Ah, soxna si day way.
Waaw, day way, mais ay sikar lay way quoi. Maa ngi préparé benn single boo xam ne pour sikar la quoi.
Projet yi daal single boobu la.
Waaw, boobu laa bëgg a kii ba pare soo ko ñëw si bongo ak sabar yi.
Waaw, maanaam projet bi daal single boobu daal moom nga bëgg a génne, clip ko.
Kii ko Pour lancer ko, waaw.
pour lancer ko daal. Waaw, voilà, macha Allah.
Jëm si yoonu Sëñ Tuubaa rek ak Seera Faal.
Ak ça, macha Allah, téléspectateurs yi kontaan nañ bu baax ci vraiment. Yaakaar naa ne réccu leen li leen indiloon ki nga xam ne mooy Baba Bongo ak groupe am. Day def nañ fi lu doy waar loo xam ne vraiment yaakaar naa ñuy seetaan ñëpp, internautes yi ak téléspectateurs yi, kontaan nañ. Suma ginnaaw gars yi ne si ginnaaw aussi, vraiment ñoom it bëgguñoo sax émission bi jeex, waaye comme li ñuy tënkoon ci waxtu daa jeex, xanaa rek nga def sa dernier mot, nuyu ñi nga bëgg nuyu, sant aussi ñi nga xam ne ni vraiment ñu ngi jàpp sa liggéey bi, ak aussi nga wax ñi tamit nga woote ñi ñu xam ne ni gars yi ñëw jàppale ci li nga xam ne ni mu nga bëgg, parce que am na loo soxla.
Waaw, mais instant maa ngi gërëm sama yaay rek, di ko santaat bu baax a baax. Waaw, di sant sama papa tamit bu baax. Waaw, ak sama soxna tamit, moom tamit jàpp na si lépp. Waaw, bañaluma dara. Ak seen Fallou léeg-léeg sax affaire day, waaw, day kii mu ne ma baaba yow mooy loolu, toogal ne rek. Parce que sëñ Fall mooy def lépp.
Waaw, waa Sokabek yëpp.
Ak waa Sokabek yëpp nag, ak waa Sotorak bi ma dëkk nii, fi ma logé nii. Waaw, ñoom Ndeye Mbaye ñëpp. Waaw, bàyyi ma kenn daal. Ndax ay saa moom ku lim juum.
Ndeysaan.
Ak sëñ Fall.
Macha Allah, bëggoon nañ sax dugg ci émission bi moom, mais gars yi ñoo may texto, parce que bëggoon naa xam lan moo tax Baba moom mu ñëw dëkk Sotrac, bàyyi ay waajuram fële ca Sokabek. Parce que artistes yi dañu bëri lu ñuy beru, beru boobu ñuy beru nag, bëggoon naa xam lan moo ko waral.
Non.
Balaa ñuy jeexal émission bi rek, loolu di nga leeral ma ci tuuti rek, yëkkatil micro bi.
Waaw, mais
lan moo tax nga beru ñëw ba Sotrac, bàyyi parents yi fële?
Mais xam nga man instant yii sama métier moom mu leer, damay jouer ay soirées yu sori, yoo xam ne ni damay dem ay Kees ak affaire yooyu, wala ay Mbuur. Léeg-léeg damay guddee si àll bi. Te mënoo guddee tamit léeg-léeg di ñëw ba dem Sokabek te daa sori ginnaaw Tivaouane Peulh ko sax ak loolu. Waaw, kon loolu tax man xaaral ma logé fee maag sama soxna, mais léeg-léeg moom bu ma jouer jiwul, dem seeti ji mère maag sama soxna, dem yenn ji fa.
Macha Allah, macha Allah. Kon yaakaar naa leer na. Téléspectateurs yi, li ñu joxoon ci waxtu jeex na. Ma leen di jox dig daje ba samedi prochain ak beneen invité. Tey nag Baba la ñu amoon ci Seet si ma ci seen émission bi nga xam ne nii vraiment moom mooy émission boo xam ne yéen a ko tànnal seen bopp. Nee naa la émission boo xam ne maa ko tànn, mais yéen yéen a ko tànnal seen bopp, te aussi yéen yéen a tax tey jii ñu koy def. Lépp lu ci neex pour yéen la. Bu amee loo xam ne tamit daf ci jagadi, ah xanaa ngeen bind ñu testo rek ci li nga xam ne mooy suñu page Facebook, YouTube, Instagram wala li nga xam mooy TikTok, ndax fas lu mu daw daw dañ ko làbbali. Waaye nag ñi sama gannaaw aussi seetaanuñu ma, ay jigéen yoo xam ne ni balaa bëgg naa fa ngay jeexalee, balaa ngay dem bëgg naa nga bàkkal ma ki nga xam ne moom mooy waa Deuxième News aussi, ak suñu coordinateur yi nga xam mooy Bintu Diop ak Mado ak ki nga xam ne mooy Lay Sow ak ki nga xam mooy Kumba. Yow ba nga jàpp tur yu baax nag. Waaw, bëgg naa nga bàkkal ma lu neex a neex. Kon nag mu ngi noonu, su ngeen bëggee li nga xam ne lu leer fii la ci Deuxième News, la communication autrement. Bra aco léegi defal ñu ambiance, ñu daal di jeexal.
Doomi garmi nga ne ko sama gaay yi xolal billaay seen ànd bi ku ko nar a yàq yàlla nga dee. Ah, ne ko seen ànd bi ku ko nar a yàq yàlla nga dee.
Seen ànd bi ku ko nar a yàq yàlla nga dee.
Wi ne ko doo dee, petit dee, grand di dee rek ngay dee. Ne ko xolal tey ma way la wane leen ndax de ngeen a gore. Way ko, way ko, wane ko doomi gar yéen ku leen way way na jàmbaar.
Ngaay ne ko Modou Fall Seeri Njaay Biram Jëpp ba sa Ngaay Mam Bamba moo ñu dalal ba fii ci Touba. Mam Bamba moo ñu dalal ba
Si Touba.
Ba tax ñu dem Touba am fa ay dal. Xolal dal yooyo bilaay ñu ngay dalalaate te képp kuñ ci dalal na nga dal ci dal bi taban ji dalax dalaxee buur Yàllaay dogal. Ana soppey baayu meen ni ko ana soppey baayu meen.
Mooy bàyyi meen.
Kuy neewee bim réew Bamba ka moom xolal ne ko réew mi Bamba mooy.
Voilà, merci téléspectateurs Deuxième News, ñu jox leen dox daje ba beneen yoon. Bra.